Ay ca doore ko Serigne Mountakha Mbacké si laas yéene kaay mu ngay yëkkati ay kàddu de. Kàddu yi dama ne maa ngi ko jagleelu ay politique yi. Xalifa ay wax de nee na bëgg nguur dama ne ci kaw suuf warul mën a tax nga tay la sa bakkan ñu ne déetawaay ngay sacrifier ay doomu aadama ni dal seen kaw ñoo xam ne ni seen yoon nekkul si sa bëgg-bëgg yow. Serigne Mountakha Mbacké nee na bëgg nguur jarul loolu, ñu ne déetawaay ngay yàq seen ak moomeel. Serigne bi nee na bëgg nguur jarul loolu. Al Mountakha ci Tribune yéene kaay mu ngay sàkku ci askan wi ci boppam, rawatina waay politique yi, ñu dox si lu andi jàmm. Dox leen ci laa la wax lu andi jàmm tey jéggale. Le Regard yéene kaay feelu ko ca wet ga nee na xalif bi ci boppam yóbbante na ay kàddu ay politique yi. La fatwa de Serigne Mountakha aux hommes politiques nee na dee leen jéggale de, dee leen jéggale. Il faut cultiver le pardon. Del jéggale yow mi nga xam ne Yàlla dogal na kon yow la jël nguur tekk sa loxo, waaye yow mii nga xam ne it yaa bëgg yootu nguur del jéggale tey dox si lu andi jàmm. Al Mountakha nee na réew mi sunu réew la de, kon nag sunu wareef la ngir ñu dox si lu andi jàmm. Le Peuple quotidien ne lii rekk nag mooy sàkkuteefuk Al Mountakha, les recommandations de Serigne Mountakha. Waaye politique yi àndale nax dal, dox leen si lu andi jàmm te ngeen xam ne kon réew mi moom leen ko, ñun ñoo ko bokk moom, kon sunu wareef la ñun ñëpp laa la wax, lépp ñëpp la ngir nag ñu dox si lu saxal jàmm ci réewum Sénégal. Xalif général kullu murid ci Vox Populi nee na bàyyi leen xel bu baax nag njàngale maam borom Touba. Le Témoin yéene kaay ne te muy dëgg, màggal Touba gi de cérémonie de clôture ba Serigne Mountakha mu ngay sàkku ci taalibe yi ñu bàyyi xel bu baax njàngale maam Bamba Cheikhul Khadim. Sud Quotidien ne lii rek moo nekkoon na xutba Serigne Mountakha Mbacké woote jàmm. Nee na réew mi benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Kon yéen autorités yi, yéen classe politique bi, dox leen si lu andi jàmm, ndax lu dul jàmm jàmm ka gën. Foofee la suux so a génn. Serigne Mountakha Mbacké plaide pour la culture de la paix et du pardon. Jéggale rek, yow mi yor nguur del jéggale, yow mi bëgg nguur xamal ne yow yeewu fitna waru la. Le Soleil yéene kay ne borom mbégte mi da jàppale ne kon jàmm la woote. L'appel à la paix de Serigne Mountakha. Nguurug Sénégal si Le Soleil yéene kay nee na chantier yi nga xam ne sumb nañu ko si Touba googee dañu koy wéyal de. Aha kay, tànki kanam la am, du am tànki ginnaaw. Bougane Gueye Dany si Tribune yéene kaay ne yéen a ngi doog a wax nag, yéen a ngi doog a wax lii andi gàllankoor laa la ci màggal gi, jafe-jafe yi askan wi dund. Nee na 14 milliards ngeen foog ne ngeen investir ko ci Touba nii at mu jot am ngeen ndam, juum ngeen. Yéen a ngi doog a wax lii tax askan wi dund jafe-jafe yi si diirug 12 at. Bougane Gueye Dany mooy wax si Tribune yéene kaay si 15,5 mille milliards yi nga xam ne mooy budget d'investissement yi. Laaj ma Touba la ma ci am, laaj ma nguurug Sénégal lu mu dugal sa Touba googee, 160 milliards. Lii rek la gouvernement bi dugal sa Touba ba noppi di ko bàkkoo. Juum ngeen. Touba si wàllum koom lu muy tekki ci réewum Sénégal, Touba la muy màggee laa la wax ci ay doomu aadama, dama ne mérité na leneen lu dul 1% du budget laa la wax. Bougane Gueye Dany mooy wax l'exclusif dina dikkaat. Nee na màggal ak Touba gi de, Bougane Gueye Dany mayul dara nguurug Sénégal. Nee na budget investissement bi la ngeen ci cërale Touba néew na laa la wax ni. Touba avec ses 2 millions d'habitants mérite plus que 13 milliards par an. Bougane Gueye Dany làbbaliwaat ci L'évidence yéene kaay mu ngay sàkku ci président Macky Sall de mu bàyyi xel bu baax kàddu yi Cheikhul Khadim. Aha kay, njàngalem Cheikhul Khadim maanaam jéggale ga, man jëf te jëfoo nga jéggale. Bougane Gueye Dany nee na président Macky Sall bàyyil xel yooyu le kàddu de. Yootul Critique yéene kaay teg ca L'info njàmbaas sa L'Indépendant. Bougane Gueye Dany nee na neexul ba neex nag, waaye nguurug Sénégal war na xoolaat ak doxalinam fii ci Touba laa la wax. Koppar bi mu fi dugal, budget Sénégal na mu toll, mu coppati sa 1% laa la wax dugal ko ci Touba ba noppi di ko bàkkoo. Yéen a ngi doog a wax jafe-jafe yi nga xam ne taalibe yi dund nañu ko ci Touba, lan moo ko waral? Dama ne xoolaat leen seen doxalin, Touba mérité na leneen lu dul lii. Critique yéene kaay nekk xanaa doo xool Bougane, dama ne assainissement, wàllum ndox ak santé, dafa mel ni président Macky Sall am na sa ndam sa Touba de. Dama ne am na sa ndam, ndax ministre de l'Intérieur def na bilangam, wax na la ñu liggéey sa Touba. Bougane Gueye Dany ci L'info yéene kaay daal di koy tontu, nee na ko demal nga toog. Nguuru Sénégal lu muy bàkkoo 1% si lu jógee 16 000 milliards budget d'investissement mu dugal ko Touba, li lay bàkkoo yéenay gàcc la laa la wax. Nañu bàyyi xel doxalinu murit yi ci wàllum koppar, wan nañu leen yoon bi de, xanaa kay ñëw tënk xam lu tënk xam lu googee. Tribune yéene kaay nee na président Macky Sall moom la def ba fii nag waxul kan mooy candidat bi Benno Bokk Yaakaar, kenn xamul, waaye tànneefam dafa mel ni contesté nañ ko te waxagu ko. L'Observateur di ko dëggal, nee na campagne bi si boppam door na ci ñi nga xam ne ñoo bëgg nekk candidat ci biir Benno Bokk Yaakaar, ku si mel ni Abdoulaye Daouda Diallo, Mame Boye Diao, Aly Ngouille Ndiaye ba ci Amadou Ba. Campagne bu désordonné ngay am foofu, gaañaa nga ca affiche sa bracelet, ña nga ca internet ba, dama ne gaañaa ngay buuxante ci ziyaar yi laa la wax ci sëriñ sa. L'Observateur mooy wax de, nee na lii nag dafa mel ni façon bii la ñu jële ngir mettre la pression président Macky Sall ngir mu fësal ak tànneefam. Tànneef googee l'Enquête yéene kaay ne Amadou Ba ndax dana resté, Amadou Ba ndax dana des di doon ilimaanu joriñ yi, ndax remaniement mooy xeeñ de, remaniement ministériel, tëggaat gouvernement bi mooy xeeñ. Amadou Ba ndax day des? L'Enquête yéene kaay ne damay laaj dong rek. Le Point Actu ne man li may laaj moo di Farba Ngom, ndax président Macky Sall bu tànnee moom dana topp te ginnaaw tànneef ga, ndax nag umpul kenn nekkoon président Macky Sall ba muy dem sa Touba Farba Ngom àndu sa, Amadou Ba ci boppam àndu sa, te ñëpp xam nañ ne moom Farba Ngom dafa assumé ak àndaama Amadou Ba. Le Point Actu ne kon lii rek moo tax may laaj nag, bu fekkee président Macky Sall tànn na keneen ku dul Amadou Ba ndax dana sa topp laa la wax, damay laaj rek nag. Suux soo ne kon desal si candidature yooyee, ndax nag waa Pastef fu mu nekk nii wala Pastef ba woon ña ngay waxtaan de, dugg nañu seen ruq mën a kan ngir xool nees mën a def ba am beneen candidat bu dul Ousmane Sonko.
Bi engagé nañu ko, waaye ci suuf, en interne, def nañu ko potum biir. Ñu ngi koy waxtaane de. Boo leen bëggee dégg dëgg, ani kan mooy doon candidat bu Pastef ba woon? Kan mooy wutu Ousmane Sonko? Damay laaj rek nag. Suux su aana ñu ngi koy waxtaane seen ruq mën a kan. Lii jare laaj kay. Vox Populi nee na mooy mbëkk mi, mbëkk mi nga xam ne xale yaa ngay faatu, marine nationale di oññi rek, waaye terew ña ngay mbëkki rek de. Vox Populi nee na 242 ci ay migrants jot nañu leen teg loxo sa waaxi Louga, dañu tëmboon ngir wutali biti réew. Le Quotidien yéene kaay na ñu ngay oññi de, am ñuy faatu, waaye terewul am na ñuy yegg de, ndax nag si diirug 2 fan rek 1000 ci ay candidat yegg nañu sa Espagne, mujj nañu dugg laa la wax ni ñaa ngi ca Espagne de. Les Échos yéene kaay ne kaay ma wax la kon lii dal waa Prodac. Ah kay, seen compte Facebook dañu ko piraté. Boo fa duggee de doo gis daraay Prodac. Dama ne ay image porno nga fay gis, moom lañ fa publier de. Prodac amu fa de, image porno fa am. Les Échos yéene kaay ne moo taxit nag sabotage la, défaillance interne la, incompétence la ou cyberattaque, lu mu ci mën ci doon porté nañu plainte. Maa nga ca làmb ja. Sunu làmb nee na Modou Lo Boy Niang 2 kale nañu ko de, jàpp nañu date le 1er janvier 2024. Affiche baa ngoog, cadeau fin d'année 2024, Modou Lo Boy Niang 2 pour un derby de feu. Kon mu ngoog, dig daje si ni ka jàngi jëf.
Jërëjëf Mame Mbaye Ndiaye. Kon fii la ñuy ndar képpe suñu bloc d'information la matinale. Dinañ ko wéyandil ak Subatel, seen magazine d'information et de
Pacifique la ñu ko tuddee, àjjuma la ñu ko bëgg amal. Plateforme boobee nag nee na la ñuy xeex du lenn lu dul ngir ñu mën a organiser élection yu tëddee ñaaxaanaay te ñëpp bokk. Dinañ waxtaanee it médiation ba nga xam ne société civile bi sumb nañu ko. Médiation boobee nga xam ne lañ si jubloon moo di grâce exceptionnelle ñu may leen ko ngir nag am ñu nga xam ne caabi daf leen féete ginnaaw, ñu leen woowee ay détenus politique te seen kàddu dugal leen ñu mën leen a bàyyi. Am nañu si ndam, lu ëpp 100 jot nañu leen a bàyyi. Mu Njaay Siise mu ngay xam ne kon du fi yem, ndax liste bi nag dafay wéy, am na ñeneen ñu nga xam ne njortees nañu ni kon daañ leen bàyyi. Looleex la ñu saa toftal tàggat yaram, jeexalee ko li yéene kaay yi xëy fësal. Faram fàcce gi Simon Faye lañ si yàndal, Mamadou Fofana. Lees naka door cérémonie de clôture bu Grand Magal bu Touba édition 2023, 129eelu édition bi buur nañu ko ni ki démb. Mu mel ni kon ay représentants yu bari si kër yi diine daanaka teew nañu fa. Am na ñoo xam ne biti réew la ñu baawoo sax daal di teewe cérémonie de clôture bi, waaye teewe màggal gi nga xam ne daanaka ñu ngi tolloon ci 129eel bi. Délégation bu gouvernement bi, Antoine Félix Diome moom moo ko jiite woon, jot na fa yëkkati ay kàddu massawu taalibe yeex ña demoon màggal ak mbënd mi, ba noppi di xam ne kon nguuru Sénégal nag yaa fuusul, ndax am na la mu fa def ay investissement yu nga xam ne jot na ko fa amal. Jot na it massaw ña nga xam ne ñoo loru ci l'accident yi. Antoine Félix Diome, ay kàddoom ñu teewlu ko.
Màggaluk ren gi nag, ku ne xam na ni dafa daje ak nawet. Ku wax nawet wax ndox. Ñuy sant Yàlla bu baax bim ñu mayee ndox mu mat sëkk, ba tax na xañ na léeg-léeg dina mën a indi ay jafe-jafe ci yoon wi, waaye ci taxawaayu ONAS, ci taxawaayu sapeur pompier ak ci taxawaayu DPJ, am yéwén gu mat gu mag gu ci dugg, ba ku ne gis na ni yoon yi ni ñu naqaree woon, liggéey bi ci état bi def tax na ba loolu am ak jàppandi ci dem beeg dikk bi, waaye tamit ci daluwaay yi. Bu meloon ni sax luy indi jafe-jafe ci dem beeg dikk bi wala ci dëkkuwaay yi, loolu ñu Serigne Touba jàngal dina tax dinañ ci sukkandiku ba sant ci Yàlla. Duñu mës a xarab, duñu mës a jàmbat, dinañ def suñu kéem kàttan yéwénal liggéey bi ba noppi jël lépp delloo ko Yàlla suñu borom miy def di dindi. Président de la République nag.
Mu day kàddu yu jëruñ ñu dénk bi réew mi Antoine Félix Diome ba mu daanalee le porte parole bu xalif bi Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre daal di yëkkati. Moom nag mu ngay jaajëfal nguur gi effort yi nga xam ne mu ngi koy def foofee sa diwaanu Touba, wàllu mbënd mi ak taw mi. Mu ngay xam ne kon tawum suñu borom la, téye ko dana jafe lool. Kon nag nañu ko jàppee ni ay ngëneel, ba noppi it masawu na ña nga xam ne ñoo loru ci ay l'accident ci diiru ko màggal gi. Ay kàddoom ñu teewlu ko moom Serigne Bass Abdou Khadre.
Ñu jaale bokki taalibe bi nga xam ne ñoo bàyyi ko woon seeni kër di màggal si, seen bakkan des ci yoon wi. Ñu ñaan suñu borom yërëm leen te xaajee leen àjjana. Kon mi ngi leen ñaan bu baax njëggalu Yàlla ak suñu borom tàbbi leen àjjana. Di masawu itam nit ñi ci màggal gi waxtu wi mu toll, ndax dafa nekk ci biir nawet, waaye lépp nag ñu def ko ak cant. Xam ngeen ne it li fi teew ci ay nit Lu nguur gi góorgóorlu góorgóorlu, ndox mi dana manqué. Moo tax yëg na ni nit ñi sonn nañ ren lool ci ndoxum taw bi, waaye sonn nañ ci ndoxum naan mi. Taw bi, xam ngeen ne sëriñ bi ba mu bàyyi ko Kokki dara ñaan ci guddi gi tawte na ci yoon wi. Kon ku tawtee na nga xam taw bi barke rek la.
Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp, mi ngi woon ca cérémonie de clôture ba. Moom it mu ngay soññ nguur gi ngir ñu gën a def effort foofee sa Touba, ndax nag nee na investissement yi nga xam ne jot nañu ko fa def ci diiru 12 at néew na lool, kon jarul bàkkoo. Ñu teew lay kàddoom moom njiital Gëm.
Ko bàyyi xel li ñu dugal Touba nag, nee nañu def nañu ci 560 milliards. Ma ne 560 milliards boo ko defee Touba, dindi ci Ila Touba di 400 milliards, donc 160 milliards la ñu def Touba. 160 milliards ci 12 at, boo ko xaymaa donc day nekk 13 milliards at mu nekk, ci dëkk boo xam ne moo ginnaaw Dakar moo ëpp ci Sénégal ci dayo, ëpp Sénégal ci nit, ëpp Sénégal ci wàllu koom. Kon dëkk boobu mérito na lu ëpp 1% du budget d'investissement sur les 12 ans, parce que budget d'investissement bi ci 12 ans yi 15 500 milliards la. Waaw, 15 500 milliards boo ci cëralee Touba 160 milliards, 1% la. Kon Touba mérito na lu ëpp loolu. Waaye suñu kilifa yi, ni ñu ko xamee, murit du jooytu, murit du tàllal loxo, murit day jaayante. Jaayante googu nga xam ne ñu ngi koy def Touba, loolu la ñuy gën a soññ ku nekk. Et loolu it maa ngi ci soññ état bi ba yenn ci kuréel yoo xam ne ak i kilifa war nañu leen mun a bàyyi xel, parce que kii jaayanteeg suñu borom, jaayanteeg Cheikhul Khadim di defar dëkkam, kooku boo ko dëgëralee, organiser ko, la mu bëgg dana ca mën a taxaw te du la ca laaj dara. Ñuy ñaan suñu borom def dal ci réew mi, def jàmm ci réew mi, ñaan suñu borom def tawféex ci réew mi, ñaan suñu borom Serigne Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Njiital Gëm Sa Bopp daanal ay kàddoom, Mor Gassama daal di ko cay fellu. Moom économiste la, def nag jàngat ci wàllum koom ci màggal gi, ndax na nag nee na bu ñu koy xayma lu jógee 6 million si ay doomu aadama dem nañu màggali, te loole am na lu muy def effet ci suñu wàllum koom. Ñu teewlu ay kàddoom.
Benn équipe bu chercheur bu université Alioune Diop bu Bambey ñoo ko defoon, te ko doon coordonné tudd professeur Souleymane Assou Diagne. Ci lañ gisoon ne biñ ci gëstoo ne màggal gi daanaka li muy indi ci ay koom-koom ci économie sénégalaise, daanaka ñu ngi ko doon xayma ci 250 milliards. Xaalis boobu nag ngi ci secteur yu bari ñoo ko séddoo, que mu nekk service de transfert yi, ñi nga xam ne dañuy def transfert xaalis, que mu nekk ñi jaay jur, xar, nag yeeg yooyu, ganaar yi, que mu nekk ñiy jaay lépp lu ñuy lekk rek, voilà, mu nekk ceeb bi, soble bi, et cetera. Mais aussi ñi nga xam ne ñi ngi yëngatu ci mbirum transport dem ak dikk, ñi nga xamante ne bii aussi ñu ngi ci dëkk ba def ay dépenses yoo xamante bi pour ay travaux la ci seen kër yi, beesalaat tuuti, peinture fii, tabaxaat fële. Bref, événement la boo xamante ni daal daanaka secteur yi yëpp yëpp dañ ciy gis seen bopp, te loolu moo ci am solo.
Brigade nationale bu sapeur pompier yi ñoom def nañu bilan si fàttali, nee nañu nag 16 ci ay doomu aadama daanaka ñoo faatu si yoonu ñibbisi bi si ñi bawoo sa Touba. Mamadou Fofana, ñu gis ne kon nag Mor Gassama na mu waxee moo di 6 millions fu ñu dajale wala lu ko jigee, kon nag si wàllum koom am na effet mu siy def. Kon nag Touba mérité na, comme ni ko Bougane Gueye Dany waxee, ay investissement yu gën a jàppandi.
Waxuma la sax peut-être événement de dimension internationale bi nga xamante ne nii tey ña ngi koy amal ca Touba, ba tax lañ fay amal ci wecceekoo ci wàllum jënd ak njaay, ci wàllum dund ak lépp, boo ko xayma daaw rek ñu ngi tolloon ci 250 milliards. Alors loolu dafa laaj ñu am beneen gis-gis ak beneen xalaat ci li nga xam te ne nii moom mooy dëkk boobu noonu di Touba, parce que mënoo am dëkk boo xam te ne nii sur le plan démographique dëkk ba day màgg. Ñu ngi wax 100 000 à 120 000 naissances yoo xam ne déclaré la, te ñëpp xam nañ ne Touba am na ay dëkk sancaan yoo xam te ne nii dalay leer ne am na ñu fa nekk te sax amaguñu kayitu judd. Alors donc loolu dafa am lu muy wane. Beneen bi moo di ne capital, économiquement parlant, ba muy jur foofu noonu ci wàllum koom-koom, mais sa waay dafa am solo. Alors loolu mënul am ci réew nga am benn gox boo xam te ne nii la mu lay dugalal ci xaalis ak la mu lay jural ci doomu aadama peut-être ak ñoo xam te ne nii ñu la amal njëriñ la, mais te du am discrimination positive. C'est vrai, dañuy wax na la tuddati question d'équité, ainsi de suite, ainsi de suite, mais li ci nga xam lu jëm surtout ci wàllum luy kàttanal réew.
Ci li nga xam te ne nii mooy doole réew ba, mooy ndawam, ci li nga xam te ne nii moom mooy wàllum koom-koom. Mais dafa laaj Touba ci boppam ñu am ci beneen xalaat boo xam te ne nii day tax day gën a dëgëral koomu Sénégal, parce que bu fekkoon ne tey au-delà de Dakar ak Touba, peut-être amoon nañ yeneen gox yoo xam te ne nii sa waay économiquement parlant dinañ gën a mën a dimbali réew mi. Mais tey jii nii peut-être mënoon nañ jàpp ne ne serait-ce que l'exemple de Touba mënoon na nekk locomotive développement économique bu Sénégal. Maintenant nag tamit beneen xalaat buñ ci war a am moom mooy modèle économique bi nga xam te ne nii tey moom moo am à Touba. Waroon nañ ci mën a xalaat de telle sorte que mën nañ inverser la tendance, parce que au Sénégal boo xoolee ñun maîtriser wuñu dara pratiquement. Banque, assurance, ainsi de suite, lu ci ëpp ci ay loxo tubaab yi la nekk. Mais tey Touba waroon nañ fa jël exemple boo xam te ne nii taxawal fa banque yi nga xam ne tey jii nii dina nekk ay filiales sénégalaises yoo xam te ne nii dinañ ko mën a daanaka mën a wéyal ci réew mi yëpp. Et loolu daf ñuy permettre justement ñu mën a inverser la tendance. Banque yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di ñu bëgg a rey ay taux yoo xamante ne nii sa waay presque ay 9 %, 10 %. Suñu soxna yi ñi ci am pour bëgg a liggéey sax, daanaka boo lebee banque, temps bi ngay jël pour fay ko. Mais loolu état bi waroon na mën a tax rek mu liggéey ak ñoom de telle sorte que tey jii nii dinañu mën a dimbali au moins ne serait-ce que pour ces secteurs là ñu mën a inverser la tendance. Beneen bi naturellement moo di ne il faudrait que Touba ñu gën ko bàyyi xel. Dëkk buy màgg te nga xam ne nii kat li muy gën a dem day gën a am doole, da nga war a mën a anticiper ci yenn yi, parce que wàllum inondation yi peut-être bu fekkoon il y avait une certaine organisation, mu am coordination, am évaluation, am suivi justement, peut-être du ñu nekk à ce stade là dañuy wax ne oui, les inondations sonal nañ Touba yow. Donc war na permettre état bi ñu mën a tey projeté wu ci avenir u Touba, xool nan nañ mën a gën a doolelee Touba ci wàllum koom-koom ak yenn infrastructure de base yi nga xam te nii dina tax au moins quand même économiquement parlant Sénégal dina xëccu ci gën a mën a moom boppam.
Ñu desandi si mbirum màggalu Touba gi. Suñu mbokk murid yi démb ñu ngi joxante woon dig daje sa Ndar, foofee nga xam ne moom la ñuy wax place Bëye Ndar, ex place Faidherbe. Dañu ñëwoon ngir nag fàttaliku jullik ñaari rakk maam borom Touba, gannaaw nag ba ko rek gouverneur bu Ndar woolo woon. Tàng boobee nag Afrique occidentale française la ñu doon dund, mu di AOF, laata ñu koy nag gàddaayloo foofee sa Gabon. 5 fan la woon ci weeru septembre atum 1895. Loolee nag màggaluk ñaari rakk yooyee, Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké ndigaluk Serigne Abdoul Ahad Mbacké la woon, ñetteelu xalif général bu Mouride. Loolee atum 1976 la sàkk woon ci taalibe yi ñu koy jëmmal saa buñ si tolloo. Mu di ay kàddu yu baw si Serigne Moustapha Diakhaté, président bu commission culturelle bu kuréel structure la bu nga xam ne ñoom ñoo yor, ñoo ngàlloo organisation événement bu ni mel. Ñu waxtaane Simon Faye, médiation ba nga xam ne daanaka société civile bi sumb nañu ko ba am ci ndam, mu di profité ci màggal gi sàkku ab grâce exceptionnelle, wala nag ñu am ñu nga xam ne dañu leen may sax liberté provisoire, bàyyi leen ñu di ay détenus politiques ñoo xam ne peut-être seen làmmeñ moo leen dugal ca kaso ba. En tout cas am nañ ci ndam, lu ëpp 100 jot nañu leen bàyyi. Mu Ndiaye Cissé bokk sa ñoom, mu ngay xam ne kon du fi am, ndax ñu ngi nekk ci waxtaan goo xam ne am na beneen liste bu nga xam ne dinañ ko dugal, ñooñu it dañ leen libéré. Ñu teew lay kàddoom ak Mamadou Fafa.
Maanaam ñi nga xamante ne jàpp nañ ne dañoo wax peut-être seen kàddu tax ñu téye leen, muy wax dérive verbale, ak ñi nga xamante ne dañ leen toppee parce que manifestation am na, muy ay xale par exemple ñu génne sànni xeer wala taal pneu ba ñu téye leen ci wala yooyu. Loolu ñu bëri déjà tey ñu ngi leen ci topp, ñu nekk ci kaso yi. Muy loolu ñu ngi koy def nag teg ko ci respect li nga xamante ne mooy état de droit, respect aussi li ñuy wax séparation des pouvoirs, ndaxte procureur booy xool mooy toppe et président de la République mooy joxe grâce. Ñun ci côté boobu la ñu gën a def suñu plaidoyer, suñu doxalin. Eh bien suñu démarche nag, ñi nga xamante ne dañoo def ay njombe ba mu am ñu si ñàkk seen bakken, ñooñu ñun boolewuñ leen. Ñi nga xamante ne également dañoo dem taal ay këru jàmbur wala taal li ñëpp bokk, muy ay université wala ay bien public yi, muy ay BRT wala TER ñoom seen, ñooñu suñu démarche eh bien bokkuñu ci, parce que jàpp nañ ne ci côté boobu nguur gi war na ci taxawee taxawaay bu am fulla. Ñun suñu démarche donc ñi ko tax a jóg mooy ñooñu nga xamante ne tey jii boo leen bàyyee seeni waajur am ci soulagement bu rëy, ndaxte xëy na ay xale lañ.
Muy ay kàddu yu Moundiaye Cissé Simon Faye. En tout cas, ñoom société civile bi, ñoom ñi bokk ci synergie des organisations de la société civile pour la paix, médiation, daanaka mooy yoon wi ñu tànn ngir nag mën a am li ñu bëgg, te li ñu bëgg du lenn lu dul ñu mën a bàyyi ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso bi.
Waaw, stratégie la, parce que ñoom ñi nga xam ne ñooy yëngatu société civile, en tout cas ci wàllu jàmm ci biir réew mi, fàttali sax ne société civile peut-être bëri na façon. Parce que am na société civile yoo xam ne c'est des acteurs, ñu ngi peut-être ci kaw gi di jàppale askan wi. Am na ñoo xam ne ñu ngi spécialisé wu peut-être ci luy gën a ñoŋal gone yi, lu leen di aar, la protection de la petite enfance. Am na ñoo xam ne peut-être ñu ngi xeex ci yalwaanu gone yi. Am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci wàllu santé. Donc société civile bëri na ay bànqaas yoo xam ne souvent nag dañu jël société civile rek méngale leen ni ki ay nit ñoo xam ne dañuy def politique. Dafa am ñoo xam ne ñiy yëngu ci wàllu politique, société civile googu ñoom la intéressé wu, tax na ba peut-être ñu leen di confondre très souvent ak ñeneen ñoo xam ne xëy na dañuy làmboo société civile mais ñu ngay def politique. Ba ci presse bi société civile la, ba ci organisation commerçant yi société civile la, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais ñii dañoo jël seen xàllu bopp ne dañuy saytu wàllu politique, saytu ko ci doxalin, saytu ko également ci nit ñi, saytu ko également ci xew-xewu jamono. Xew-xewu jamono fi ñu tollu Sénégal mooy xayma nañu ci li nga xam ne gars yi wax nañ ko, lépp 1000 nit ñoo xam ne ñu ngi ci biir kaso bi. Ñeneen ñi, wax nga ko sànq, seen làmmiñ moo leen ko yóbbee wala seeni ay mbind moo leen ko yóbbee. Ñi ci des nag xëy na ci ay manifestation lañ leen jàppee, yàq nañu alalu jàmbur wala yàquñu ko, wala xëy na ñu jaawatle leen ni ki ay manifestant yoo xam ne ñoom ñoo doon yàq wala di jël alalu jàmbur. Ñii nag ñoom Moundiaye Cissé dox ci tànku jàmm, parce que ñoom dañoo def la différence entre ñi nga xam ne xëy na.